Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Jërë ngeen jëf mbokki Bawol Info TV. Mbokki nag, ki ngeen jàkkaar lool ci image bi nii mooy Serigne Modou Habib Mbacké, di responsable politique bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Sëñ Modou Habib, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Abdou Khadir, maa ngi lay fay bu baax.
Sëñ Modou Habib, élection locale yi daat nay jàll, waaye gis nañ ne bëri na ay gox yoo xam ne Yewwi Askan Wi dañu faa gañe Benno Bokk Yaakaar, gañe bu méttee métte, rawatina nag fii ci Dakar. Fii ci Dakar, enjeu bi dafa bëri woon diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Ñu gis ne Barthélémy Dias mi nekkoon candidat Yewwi Askan Wi dafay gañe Abdoulaye Diouf Sarr, gañe goo xam ne presque daf ko doublé. Loolu yow nga bokk ci mouvance présidentielle, ban jàngat nga ci am?
Waaw, asalaamaaleykum d'abord Abdou Khadir, bi ma la nuyoo, nuyu téléspectateur yépp, di nuyu doomu Sénégal fu mu nekk, di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ci réew mi jàmm. Li nga wax, foog naa ni kenn ku nekk war na ci am xalaat, ndax damaa jàpp ne tey booy war a tànn candidat à la mairie de Dakar, parce que mairie de Dakar du lu tuuti. Foog naa ni tey war nga ko tànn 6 mois avant wala un an avant. Xam ne Kii mooy candidat bi, askan wépp gis ko muy def ay démarches, di ci dox, di ci wax.
kii mooy candidat.
Waaye mënuñu ne la tey candidat Dakar, nga bàyyi ba élection yi des un mois nga ne kii mooy sama candidat, te parti bi yàgg ko réclamé.
Kon da nga yaakaar ne benn, da nga jàpp ne Benno Bokk Yaakaar wala président Macky Sall dañoo yéex a tànn seen candidat ci ville de Dakar?
Dama ne loolu dafay yéex, parce que nag wax dëgg Yàllam, kuy wax bay wax xam na ne bàyyi ba un mois des ci élection, biir parti bi xamuñu kan mooy seen candidat. Foog naa ne loolu lu doy waar la. Ñii naan Amadou Ba, ñii naan Abdoulaye Diouf Sarr. Barthélémy Dias un an ci ginnaaw réclamé na candidat di ko doxe, di ko waxe ba askan wépp dégg ko. Mais en tant que parti pouvoir, élection des un mois, mënoo xam kan mooy sa candidat. Foog naa ne loolu.
Kon da nga jàpp ne Diouf Sarr dafa yéex a préparé wu.
Diouf Sarr, dama ne du ci moom. Ki nga xam ne moo yor dogal bi, di dogal, di tànnal parti bi kan mooy seen candidat, kooku le président Macky Sall la. Foog naa ne tey le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, damaa gis man démarche yi mu def.
Kon dafa jékkul da wala diggante bi moo xat, heure bi ñu ko tànn ak bi mu dem élection dafa xat.
Foofu laay wax, dafa xat, parce que un mois avant élection nga ne kii mooy sama candidat. Foog naa ne démarche yi mu ci war a def yépp du ko ci mën a def, doxalin bi mu ci war a def yépp du ko ci mën a dox. Foog naa ne ku mel ne Abdoulaye Diouf Sarr tey, boo ko tànnoon candidat mu des 6 mois avant nga ne ko kii mooy candidat parti bi, foog naa ne avant élection yi dina ko doxe, dina ko waxe, am temps bi, parce que la muy xat-xat-xat sax, wax dëgg Yàlla am dañ koy féliciter, di ko remercier ci démarche yi mu doon def moom Abdoulaye Diouf Sarr. Parce que nag ku ne xam na ne fi mu war a dem lépp dem na fa, génn na bilan teg ko ci taabal Sénégal yépp gis ko, muy Dakar bu bees, muy programme boo xam ne programme bu pertinent la en matière de communication, dox na ci dox leen boo xam ne macha Allah, Sénégal yépp dañ ko rafetlu. Mais daal man li ma ci am lu ma naqari tuuti mooy war nañu mën a tànn candidat bi 6 mois avant wala un an avant.
D'accord, mais est-ce que jàpp nga ne solidarité amoon na ci Benno Bokk Yaakaar? Ndax Abdoulaye Diouf Sarr ministre la, candidat Benno Bokk Yaakaar la, moo jiite cadre APR yi. Est-ce que jàpp nga ne au niveau de Dakar solidarité amoon na ci Benno Bokk Yaakaar?
Déedéet, solidarité amul.
Amutoon.
Man ku ma gis xam ne bu dëgg jotee dama koy wax. Moom le président Macky Sall sax xam na ma ci loolu. Mais solidarité bi ñuy wax ci biir parti bi amul. Parce que nag ci Diouf Sarr, wax dëgg Yàlla, parti bi jàppale wuñ ko à 100 %.
Waaw, mais dama dégg yow kon da ngay dëggal li Moussa Sy wax. Moussa Sy nee na Amadou Ba jàppale wu ko ak ki nga xam ne mooy maam mooy Mbaye Ndiaye. Te gis nañ Moussa Sy ni mu demee ak Diouf Sarr. Ndax yow Amadou Ba jàpp nga ne def na lu tax Abdoulaye Diouf Sarr waroon a gagné?
Déedéet, Amadou deful lu tax Abdoulaye Diouf Sarr war a gagné.
Lu tax?
Parce que nag boroom xel yi lay waxal. Plein élection, nekk ci biir élection, ñu invité la télé.
Amadou Ba.
Amadou Ba moom ñu invité ko 7TV, mu jàkkaarloog Sénégalais yépp, ñu laaj ko ci Prodac. Te Prodac ku ne xam na ne bi mu amee ak léegi def na 5 ans. Mus ci yëy yàbbi, te am na occasion yëy ci yàbbi, ndax invité nañ ko télé bu nekk. Laaj ko ci, mais mus ci yëy yàbbi. Ba plein élection ñu laaj la ko, nga ne wéy, man xool naa dossier bi mais gisuma ca dara.
Maanaam setal may.
Setal Mame Mbaye Niang, te Mame Mbaye Niang mi mu setal nee na moom mooy chef de cabinet président, te amul benn programme. Benn programme la am, mooy heure bu xëyee di saaga Abdoulaye Diouf Sarr.
Da nga jàpp ne Amadou Ba da si doon far Mame Mbaye Niang.
Da ci doon far ba pare Booy koseer yi nga xam ne ñu ngi jegeñaale Amadou Ba ñekk Parcelle, ñoom ñëpp Mame Mbaye Niang la doon jàppale.
Kon loolu bëgg a wax ne Amadou Ba, entre guillemets, Mame Mbaye moo ne woon candidat.
Mais parce que doxee na ko, waxee na ko. Plein élection nga gis kii yow mi ngi ŋàññi sa candidat, yow mi ne tey moom Amadou Ba moo taxaw ne Abdoulaye Diouf Sarr mooy sama candidat, ñëpp di ko déglu. Kii nga xam ne heure bu yeewoo mi ngi ŋàññi sa candidat, nga taxaw télévision ne lii ñu koy tuumaal man gisuma ci dara.
Waaw, mais bu gisee ne Mais bu gisee ne gisu dara tamit, est-ce que mënu ko wax?
Mais woo naa ko téléphone. Non, mais dama ne la am na occasion ba tey, lu tax waxu ko? Dossier boo xam ne def na 5 ans mais mosu ci yëy yàbbi, bàyyi ba plein élection gi nga xam ne tey mooy première noonu Abdoulaye Diouf Sarr nga taxaw di ko défendre ci télé. Loolu lu muy nuru, ñun xam nañ dofuñu dina jàpp lañ, xam nañ ñuy dox guddi ak ñuy dox bëccëg. Abdoulaye Diouf Sarr lépp lu ko war ci élection yi moom moo ko doxal boppam, moo ko wax ba lii nga xam ne jot na koo amakus néew, moom propre déplacement am la ak propre xeexam moo ko may. Mais du jëmmi parti APR.
Da nga jàppoon ne dafa wéet ci xeex bi.
Dafa wéet ci xeex bi, kenn ku ko ci jàppale amul. Moo ko dox, moo ko wax, fenn fu mu dem moo déplacé wu dem fa.
Mais est-ce que du Yewwi Askan Wi ñoo amoon doole rek?
Non, du Yewwi Askan Wi ñoo am doole. Yewwi Askan Wi donte groupe bu ndaw la, mais dañu boole doon wenn say. Parce que loolu moo am solo, nga xam ne foo gis kenn gisandoo ñëpp. Abdoulaye Diouf Sarr seul moo doon jàkkaarloog lu mat 10 parti, xaw ma 9 parti. Loolu laa bëgg nga xam ko. Du Benno Bokk Yaakaar moo ko soutenir, déedéet. Du APR ñoo ko soutenir, déedéet.
Kon yow da nga jàpp ne Benno soutenir ko, APR soutenir ko. Ba pare dañ ko yéex a yéex.
Kenn ku ko ci soutenir amul. Gisal Diouf Sarr tey cortège am, doo gis kenn ku bokk APR koo xam ne moo koy soutenir. Tey Dakar waay ak Dakar waay ñenn ñi ñoo ñëw soutenir Abdoulaye Diouf Sarr ci xeex bi.
Mais est-ce que boole na leen ci aussi?
Ñoom ñëpp la yaatal, boole leen ci. Parce que moom la mu wax tey nga dégg ko TFM, ñëpp dégg nañ ko. Équipe la, man capitaine bi rek laa, dañ maa jiital. Dañ ko jiital mu dox. Mais tey damaa yaakaar ne tey bu ñuy xool intérêt parti bi, di xool li gën ci parti bi, waruñu xool ba xam Abdoulaye Diouf Sarr, mais dañu war a xool intérêt parti bi ak lan mooy avenir u parti bi. Ñu ñëw soutenir ko sans faille, jàppale ko 100%. Mais nag nekk ci wetu nit ki di génn ci wetu image am ba pare nekk ci suuf di yàq amul njariñ. Gis nañ fi ay leaders yu mag yoo xam ne dañoo taxaw devant tout le monde ne kii président samp fii du ma ko woteel.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Déedéet, même bu dul Abdoulaye Diouf Sarr, ci commune yenn yi sax da ngay gis kenn ne kii man du ma ko woteel. Fu mel ne Parcelle, gis nañ fi ay leaders yoo xam ne dañu du ma woteel Moussa Sy, mais ville de Dakar mën na maa woteel Abdoulaye Diouf Sarr. Nga gis sax ay leaders yu ne man commune bi dinaa woteel diw, mais ville de Dakar du ma woteel Abdoulaye Diouf Sarr, te nga ne yow ci biir parti bi nga bokk. Nañu bàyyi naa fekk gi tey waxante dëgg. Abdoulaye Diouf Sarr kenn jàppale ko, defu dara, li mu war a def lépp def na ko.
Kon dafa am ñu ko ay comploteur.
Dama ne li leen naqari, dama la koy wax nga dégg ko, li leen naqari.
Ñoom ñeen Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar ak biir APR dafa am loo xam ne daf leen a naqari. Parce que nag opposition bi ñëpp tagg Abdoulaye Diouf Sarr ci yorinam. Parce que tey Cour des comptes nii of nag kenn ku mas a jam baaraamu tuuma Abdoulaye Diouf Sarr amul. Gisuñu benn côté buñ ko mën a fakkatal. Te tey gis nañ direction yi mu jaar yépp, ña fa jaar ñëpp gis nañ ñu yëkkate ay seede teg ko ci kawam, ak fu mel ne santé gi résultat yi mu ci def. Kon Abdoulaye Diouf Sarr jàpp naa ne tey waa APR bu ñu ko jàppale woon communiquer yenn communiqué yi ñu war a communiquer, yëf yi du demee nii. Mais xoolal depuis élection yi ni mu commencé ba ni mu jeexee, gisoo benn leaderu APR bu ndokk ci plateau naan mi ngi défendre Abdoulaye Diouf Sarr wala mi ngi défendre parti bi. Te gis nañ fi ay sën yoo xam ne tey lu masaan xew ñu leen gis ci plateau yi ñu fees ba dell, mais gisoo ci kenn ku jug koo xam ne taxaw na pour défendre Abdoulaye Diouf Sarr, pour jàppale ko.
Léegi yan ban taxawaay nga jàpp ne moom la si président war a jël?
Président moo war a jël ab taxawaayam ci mbir mi, xam ne parti APR parti la, mooy njiit li, jël ci ay responsabilités yu mat sëkk. Mais munoo parti boo xam ne képp ku ñu def ñu fàkkatal ko, loolu yaakaar naa du rafetul. Tey Yewwi Askan gii ñu wax bi élection yi jub si, gis nañ leen am nañuy jafe-jafe, mais dañ ko waxtaane seen biir, dugg ci élection yi ne nañ gas lépp ba mu xóot ba élection yi jàll ñu réglé waat loolu, dem battre campagne ensemble ba yàlla may lii mu leen. Foog naa ne tey APR gi bu ñu defoon loolu ak Benno Bokk Yaakaar du demee nii. Mais benn leader Benno Bokk Yaakaar boo gis boo xam ne soutenir na Abdoulaye Diouf Sarr amul.
Kon da nga jàpp ne solidarité bi amoon ci Yewwi Askan Wi amul ci Benno Bokk Yaakaar?
Déedéet, amul ci Benno Bokk Yaakaar.
Léegi bu continuer nii, est-ce que mënut a gën a am jafe-jafe ci élection législative yi?
Bon, man de sama xel mu gàtt jàpp naa ne président war na ci jàngat jàngat bu am solo. Yaakaar naa lii war na ci jàngat lu bare bari, ndax bu fekkee bëgg na avenir parti bi, xaw ma nag moom, xaw ma la ci xolam, xaw ma ba xam bëgg-bëgg moom, mais su fekkee bëgg na avenir parti bi, war naa toog ñoom ñëpp jàngat. Ndax damaa jàpp ne nit boo ko sampee fenn, parce que jàpp naa ne tey bi mu sampee Abdoulaye Diouf Sarr moom waroon na woote réunion, cadre yi parti bi yëpp ñëw, Benno Bokk Yaakaar yëpp ñëw, mu toog waxtaan ak leen kat duñu jëm ci élection, kii lañ tabb ci parti bi, bëgg naa ñu soutenir ko. Loolu lépp gisuñu ko.
Loolu lépp gisuñu te Yewwi gis nañu taf ba tàyyi ay réunion fii seen sees bi wax ne lii solution bi lañ jël, lii ak lii lañ jël. Nañu bàyyi naxante bi tey waxante dëgg.
Mais gis nañ tamit Abdoulaye Diouf Sarr fi nga xam ne mooy mairie bu Yoff, mais foofu tamit daf koo perte. Jàpp nañ ne waroon naa mën a perte ville de Dakar, waaye mais Yoff moom waroon na ko mën a gañe xanaa.
Waaw, Yoff moom li may wax, Abdoulaye Diouf Sarr ku naan deful dara Yoff, da ngaa siifrul Yoff, parce que nag jàpp naa ne président moom lañ fay ku mel ne Mame Mbaye Niang, parce que dafa tul mënu nga dégg ko muy jël benn kàddu ay bala ngaa defar diw da ngay defar sa Yoff, bala ngaa defar fii da ngay defar Yoff. Moom doon na candidat, mais gis ngeen élection yi ba ni mu jeexee mosoo gis mu tudd Barthélémy Dias. Boo ko ci waxee rek Barth suma xarit la, bàyyi ko lay wax. Nga ne Abdoulaye Diouf Sarr mu jël ci pendant 20 minutes, 15 minutes di ci wax. Te foog naa ne ñi naan Abdoulaye Diouf Sarr deful dara Yoff dañu siifrul Yoff 2014 fa mu nekkoon, ndax yaakaar naa Yoff 2014 mairie bi 25 emplois moo fa nekkoon. Bi ko Abdoulaye Diouf Sarr jëlee yóbbu na ko ba 500 emplois, xaw ma 600 emplois yoo xam ne tey ci mairie Yoff la ñuy liggéeyee. Nga xool statut Yoff bi ak yeneen ak yeneen, yaakaar naa mairie yi nekk Dakar yépp li Abdoulaye Diouf Sarr def ci goxam gisuma benn mairie boo xam ne def na ko ci goxam.
Léegi lan mooy problème bi?
Lan mooy problème bi? Dama ne la dafa am ñu nekk APR biir Yoff, ñii ñi ngi Nord Foire, ñii ñi ngi Ouest Foire, di ay leader foofu yoo xam ne dañ daan booloo doon benn. Ñoom ñëpp tey dañu vote sanction ci biir APR la ñu bokk. Ñii ay das président lañ nekkoon, ñii ay Pape Mahawa Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Kenn koo xam ne tey man dama koy wax ñëpp di déglu ndax ragaluma kenn koo xam ne tey jug nga pour jàppale Abdoulaye Diouf Sarr amul. Kenn koo xam ne jug nga pour jàppale Abdoulaye Diouf, parce que seen pexe mépp mi ngi woon bu Abdoulaye Diouf Sarr demee Dakar ñun nañ fexe nuñ doone Yoff te dëkkuñu Yoff. Ñoom ñëpp ñu nga dëkk ci àll bu ñëw ba biir Nord Foire ñu wut fa base politique ba pare di xeex Abdoulaye Diouf Sarr ci suuf, jël seen yi di dugal ci seen bopp yi loo xam ne nekkul.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Modou Habib.
Jërëjëf Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu di la fay.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.